Wane. Waaye si kooku gisee nga xam ne mat na la référence, gis nga ko. Xam nga lan mooy problème opposition bi?
Mooy?
Heure boo ne leen jàkk teg leen, doo si gis sa bopp. Man Ousmane dama si gis sa bopp. Bougane mosul sol wala def nga copier si moom. Mosul wax nga copier si moom.
Bougane.
Nit ki pour ak ñoom ñëpp, nit ki pour mu mat la kilifa, heure boo ko gisee da ngaa mën a nekk si, da nga koy gis. Alburax, imagine pendant combien d'années da ngaa ñàkk sa liggéey ngir Sénégal, ñu waroon la si mën a jox milliards yu bari.
Oui.
Pendant combien d'années ñu tas sa kër, lu rouge li, lu xonq li, loolu xam nga lan la doon def njaboot. Yéen Ousmane wax na leen li muy dund. Nga am ñaari jabar, tas naam tasuñu, xale bu ndaw di wax wax ju ñaaw, ngeen koy revue de presse di ko télé, mais doomam ci biir kër gi. Moo tax tey ñu jara jaajëfal mooy famem. Mais sa waajur bu jigéen nekk fii, nekk mag, ñu lay tëj di wax ci yow wax ju ñaaw. Mais xam nga lan la nit yi doon dund? Bouba Ndour moom xam na lool, mais est-ce que xam na lan la waa Casamance dund? Nga sant Sonko, Badian, Bodian, famille bi ñu lay wax nii.
Yow def nga Ziguinchor. Oui, t'as vu la famille de Ousmane.
Oui.
Nga dem gis ñooñu xam nga lan lañ dund. Bi ngay tëj ne Aline Sitoé Diatta bii du jóge fii dem, est-ce que Bouba Ndour xam na ñooñu lan la ñu dund? Sëriñ yi nga xam ne dañ doon nekk seeni daara di ko ñaanal suba ngoon, ñooñu est-ce que Bouba xam na ñooñu lan lañ dund?
Bokk daa fort de.
Ma ne dafa am fu ma toll ci mbir mi. Boo bëggee Ousmane Sonko ma bëgg la, boo ko bëggul bëgguma la. Boo yoree sa boutique di jaay, boo àndul ak Ousmane jënduma fa. Kër ga may joxe dépense, ba ngay bëgg Ousmane nga lekk ca. Képp ku may labat wala ma nekk ak yow wala boo àndul nekkoo ci Ousmane nekkuma ci yow. Boycott gi nag fépp la mën a mate et dafa yomb. Démb dañoo sentir ne seeni intérêt moo menacé wu. Nguur kenn du xeex ak moom.
Déedéet.
Caay-caayum politique nag fii la ñuy, fii la Ousmane Sonko di waxee nit ñi. Xam nga mooy fan? Dag may xeex, dama lay xeex. Man loolu damaa neex ci Ousmane, dama ko gëm alab lébu. Danga may xeex, dama lay xeex ci voie bu jaar yoon te kenn du wax ne xeex naa la. Da ngeen fee nekk, mais ñun ñooy joxe convention, joxuma la sama convention te maa ngi xaar képp ku dem di ànd ak ñoom jox leen convention. Fi ñu toll nii yaa ngi xeex Ousmane, nga nekk allié ak koo mënti doon. Danga may xeex fii bu Ousmane waxee la ñëpp am matière. Juriste dañ koy seetaan, dañuy seetaan day dañ may seetaan de, waaye bu ñu lay seetaan dëgg parce que da ngay wax ci waa ji. Boo doon wax ci waa ji tappale kenn du la xam. Lu tax ngeen ñëw ñëpp accueillir leen? Parce que waa ji mooy Sénégal. Presse temps yëpp, site internet yëpp tàmbale nañoo wàññi seeni salaire, wàññi seeni chroniqueur, tàmbalee mer. Heure bu ñu xëyee di dàqe parce que Bougane wax Thierno ak Bart deux vues ngay am 200, mais Ousmane rek ay wax. Ñun médias yi ku nekk gis ci boppam nga am matière daggal daggal.
Fay ñëpp.
Mooy l'actualité. Kooku nag boo ko amee ci ab réew da ngay xam ki nga am.
Ci ay kàddoom, oui, ci ay kàddoom da nga sentir ne dafa mer.
Non, Ousmane. Mer bi leen lay doon.
Mooy.
Mënumaa nangu nekk kujje ñu may saaga, ma ñëw au pouvoir di ma saaga. Te ma am les moyens yu ma ko mën a xeexee.
Léegi loo xaar pour jël moyens yi quand même?
Moyens yi dafa yomb.
Oui, parce que sénégalais ñi ngi naan.
Di nga
waroo woon toog di wax, mën nga jël les moyens.
Moyens yi dafa yomb. Politique égale bandi. Politique da nga cee am caay-caay. Mënoo am nguur nga seq ko ñoo xam ne civilisé wu ñu, nga ne da ngay ànd ak ñoom ci rupture. Le ministre de l'intérieur da nga koy jox un politicien. Ministre bi yor wàllum justice da nga koy jox kenn koo xam ne caaxaanul. Dañ lay xeex, da nga leen di xeex. Adama Fall ba nga ko jàppee ci wàllum 70 000 da nga koy tëj. Kii di Ahmed Ndoye ba muy dawal yoru permis, am nga occasion bi da nga koy éliminer. Ñoom ñooy effacer seen bopp, da nga leen di jàppale rek gome mu gaaw. Cheikh Yérim Seck bi mu àndeek Ahmed Ndoye toog di def point de presse, la mu doon wax du dëgg te muy ji ñooñu moment boobu c'était l'occasion.
Ku la may tànk damal. Moo tax kii mayee tànk démb dugg na si loo xam ne dina si bëgg a génn, parce que am na ci lu bari bari lu ma xam ca. Te loo xam ne dinañ si ñëw.
Loo war a ñëw. Loo war a ñëw léegi ci kanam.
De même que TFM ak télé bu fi ne, bu leen foog nag TFM kese la.
Oui.
Bu leen foog ne TFM kese la. Télé yi fi nekk di jouer double jeu bëri na. Wala groupe ñi nga Walf Quotidien. Walf Quotidien day bokkul ci kër ga, wala ñenn ñi am ca part, wala ñu wax ñu lu ñuy jouer.
Oui.
Buñ la andilee seen une, xam nga luñ la wax? Jomaay bi muy ñëw.
Ma xool Pendo.
Bi muy ñëw Jomaay, bi muy ñëw Ousmane Sonko, maanaam accueilliruñu ko. Le 1er mai 2024, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dane: mënuma dem di ñëw ngeen may accueillir saa su ne, ngeen di tardé liggéey. Heure temps, heure wax amuñu ko, heure dañoo jot ci heure um liggéey. Bu may ñëwati soxlaatuma sax ngeen di ñëw di ma accueillir bu may dem. Mais boo gisee Walf li mu bind te information yi may wax nii ñoo ko gën a am.
Manipulation.
Oui.
Nga xam ne li Walf wax ak li mu am wuute ne, parce que ñu bëri fa la ñu bëgg a jaaree ne Ousmane Sonko accueillir jul Bassirou. Le 1er mai 2024, le président de la République, boo gisee li ñu wax mooy accueil glacial pour Diomaye, seul le gouverneur militaire du palais moo ko salué. Et que le premier, am na benn poste bu ma la jox bu Bour News bi mu boo xam ne le 1er mai 2024 la woon, dane woon bu may ñëwati bëggatuma sax kenn ku ma accueillir. Am na si ay télé yu bëri, seeni YouTube yi si la ñu bokk yu bëri. Am na si ay sites yoo xam ne boo fa demee am na journaliste peut-être boo xam ne mooy xam matt bi. Dañuy matt di ëf, dañuy matt di ëf. Site yi nga xam ne ñoom jël nañ seen yoon, xam nañ leen. Moo tax les patriotes foog ngeen xam ko. Yéen a ngi dem ci ay sites yoo xam ne même seeni YouTube la, site bi lu muy def ak seeni YouTube bi lu muy def wute na. Kee mooy jàmb, kii di ëf. Dafa yomb. Nit bu lay xeex danga koy xeex, surtout boo amee mooy boo ko xeexee. Télé yi xam nañ ne fi ñu toll ni ñoo taxaw taxawaayu Macky Sall di kujje. Xam nga looy def? Suba suba kaay leen ngeen fay impôt mu leer. Suba suba bépp organe ni nga war a matalee ak say taskatu xibaar yi fa ne nga matale ko, matale woo ko, yet bi dal sa yow. Te bëri na ay xale yu ñuy exploité.
Très bien.
C'est-à-dire dafa am fu mbir mi toll. Fulla mooy politique. 50 personnes bu ñu toogee ci réew ne la bëgguñu nga dem, wan leen ne par force damay dem. Bu ci jaay doole kenn, mais képp ku la jox tànk boo xam ne mën nga koy éliminer, na nga koy éliminer. Beneen bi nag, Diomaye ak Sonko mosuñoo xuloo.
Xuloo amul.
Amul.
Ba ñuy wax tension.
Laay amul.
Oui, ba ci tudd sax ñaareel beeg.
Bàyyi ma bàyyi ñoom Matar ak ñoom ñëpp doxal.
Ñetteel bi Yooyu moom naa ñëw ci ndaas parce que affaire yu jigéen, franchement des fois doo comprendre à la fin.
Baal Baal daal àggal Fi mu nekk am na solo.
Oui, loolu dinaa ci ñëw après.
Dama lay wax. Ñii dañuy politique te ñii xam ñu dañuy politique. Ousmane coow moo koy dundal, niti coow la. Ousmane bu ñu waxulee ci moom du politique. Mbooloo ba génnoon dem ñu ne dañoo ànd ak Badara neexu ko, da koy fay complètement. Xam nga lu muy def? Ousmane pare na teg diggante Bassirou ak moom ak Bassirou, ñu ne dañoo jote. Moom il préfère que loolu mu nekk l'actualité ba keneen doon actualité, keneen la bëggul. Moom dugal seen kër nga ne kër gi tas na, waaye na nga wax Ousmane moom loolu moo ko gënal nga naan amaat na keneen ku ne ci koñ bi.
Ah, keneen du xew, moom rek moo Comme Pawlish rek.
Keneen du xew. Lan nga déggati? Benn waaye lañ wax moo am doole.
Oui.
Mais retour de parquet dem nam demul, da ngaa déggati ñu wax ko. Waaja nekkoon France 24, dégg nga ko ñu wax ko. Même l'opposition fi ñu toll nii Ousmane moo leen di diriger, diriger tuñu ko. Et l'opposition moo war a teg le sujet, teg ko ci table bi ne ko kaay nga wax ñu ci vision. Ousmane sax waxatul leen waxu programme. Xam lu mu leen wax? Sama jëmm dalay taakale. Ousmane bu la attaqué bu ko tontu, boo ko tontoo da ngay waye di ñëpp lay xeeb. Képp ku Ousmane Sonko mës a waxal, boo ko tontoo dañuy tax ñu gën laa xam. Moo tax bi mu attaqué TFM da ngay xam visage Malick Thiandoum. Ba mu attaqué TFM da ngay xam visage ki nga xam ne moo di Serif.
Thiandoum lu wax moom?
Mais non, dafa yomb.
Oui.
Du mooy ñëw seeni discours.
Mais Ousmane Sonko bu Ousmane Sonko bu ma doon xuloog moom tey, ma bëgg place am, bu waxee ak man du ma ko tontu.
Li ma raw ci dëkk bi dafa bari de.
Moo ko tey da lay dóor pic. Boo ko tontoo da nga koy tontoo xol, lépp loo ko mës a mereel da nga koy wax.
Loolu daal Tahirou Sarr.
Léegi nag boo ko waxee da lay éliminer.
Oui.
Xam na fan la ak nak la daa ànd ak Tahirou xam ne.